Mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóorul. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Yaayam ne leket bi ci suuf, su amee doom, gàllaaj bi. Waaw, mu ne Jeyna.
Pardon, les
su amee doom, leket bi ci suuf, bu ci sangee doom bi, bu doom bi feebaree day wér. Yaayam nee na leket bi ci suuf, Jeyna bu amee doom, waaw, bu feebaree, bu ci sangee doom bi, doom bi day wér. Li mu def aada pël bi la.
Aada pël bi la. Dafa ne leket bi aada pël bi la. Jeyna bu amee doom ak jàmm,
O su mo heɓi, su amee doom.
Waaw. Sa place bi doo ko.
Mun na def fii goro, def fii cobbal, waɗa dennabo. So tawi boobo nawnaama, o waawi waɗde ndiyam.
Si boobo nawnaama.
Boobo o nawnaama, ɓanndu ndu wuli.
Maanaam doom ji su feebaree, yaram bi tàng.
Booboyel ngel nawni, wulli, ɓittinii mo, mo heɓaani lekki. O waawi waɗde ndiyam. O loota cukalel ngel. Minen ko ɗum min tawi.
Si tawi boobo o nawni, mu leen di jaggi
boobo o waɗa horde ɗo, ɗum ko gallaaɗi, mi anndaa hono wiyetee ko lekki.
Ok.
Horde nde. Ko ɗum nde moftirte. Tawi mi fuɗɗi heɓde sukaaɓe, nde mo mofta ɗum. Eyi.
Maaro mooy ceeb. Eyi. Haal, haal, haal.
Mi wi o horde ɗo. Ko ɗum waɗana. Si tawi cukalel ngel nawnaama, o waawi ɗum waɗde ndiyam, mo loota ɓiɗɗo o. Tawi hay so mo waɗaani sabunde.
Hay so ko waɗaani sabunde.
Eyi.
Doom ji su feebaree, lii mun nañ see def ndox.
Eyi.
Sangee ko ko.
Sango ko. Si kadi mo heɓi caɗeele seeɗa e dewgal.
Moom, kanko suka debbo o.
Ha, si mo heɓi nakkari tuuti si sey bi.
Su fekkee am na ay jafe-jafe ci sëy bi.
Mo waɗa ndiyam.
Mu def fii ndox. Mu def fii ndox sangu.
O ñaago Allah barke horde ko layat.
Ok, mu ñaan si Yàlla, Yàlla def jàmm.
Yàlla jam. O kadi o. Mo lootira ɗum maaro. Mo defa. Si mo defa ni tan, mo waɗa ɗo mo loota.
Fii lay sebetee ceeb bu muy togg.
Eyi, eyi. Ɗum, aɗa anndi ɗum si jibini ko layat. Ɗum waɗa e barke e galle.
Ok.
Ko ɗum waɗi minen ɗumantin. Si suumaye foti defay mooli. Ko ɗo mo iisirta.
Weeru koor lii lay toggee ay affaire yooyu.
Kosam haa. Kaalisi huure nde woni.
Wuy ma, journaliste yi, jël leen teraanga njëkkee. Premier njëkke, deuxième ak troisième. Ñoo indi teraanga yële.
Borom may lu boobu, may ñu jël teraanga.
Teraanga njëkke yaa ngi noonu. Ba tey première njëkke li béti. Deuxième, troisième ñoo ko indi waa kër Birine.
Demal sa loxo bi mu ngi toog nii.
Kaalis.
Xaalis o ko pour on.
Gorko makko o annda. Kaalis mo woowi ɗum heɓde.
Haal gorko makko annda.
Kaalis, ha, ko ɗum waɗi mo okkete ɗum. Kaalis mo woowa ɗum okkete. Jinnaaɓe makko ɓe gandini mo kaalis, o woowi kaalis. So o heɓi, mo yii kaalis, o annda ko jinnaaɓe makko okki mo. Ko ɗum on min haalani mo. Kanko o foti okkude debbo makko kaalis.
Ok.
Aha, ɗum waɗi min okki mo. Aha.
Nee na su buggee xaalis, moom xale bu jigéen fekkee bëgg na xaalis, mu xam ne, na Biril xam ne ñoom tàmmal nañu xaalis wala xaalis dafa fekk ne ñoom bu ko ñaanee rek nañ ko may xaalis, moom ñu xamee ko noonu rek.
Ɗum waɗi min waɗi ɗum ga amen. Min holla mo ɗum nan. Eyi. Mo waɗa ga kalfe makko kanko debbo. O maaro ɗo. So o woni toon ñande mo yonti, o defa ɗum ɓe ñaama. Maaro no toon kilo.
Ceeb bi ni, ceeb jour, premier jour bu muy aye si la koy togg.
Ko ɗum woni aada amen minen.
Maaro mooy ceeb.
Déedéet, moom dafa topp maaro, maaro, xam nga.
Maaro mooy ceeb. Ma a maaro oro maaro. Ceeb, ceeb.
Maaro.
Ma a ma, ma a ma, maaro.
Ceeb, ceeb, ceeb. Dama bëgg ceeb.
Ceebu mbay moo ci nekk.
Non, non.
Avant mu koy sotti, ñetti yoon la ko sotti. Defaraat ko baax na, baax na.
Dégg nga loolu maa fekkee la.
Ko noon jolfo wiyo ceeb. Ko maaro.
Dégg nga Yow, del firi.
Olof moo wax ceeb. Maaro la ñuy wax.
Waaw, waaw.
Ma pullo wiyo maaro. Ceeb.
Pullo wiyata ko maaro, jolfo wiya ceeb.
Ko maaro ko si o yiɗi o Si o yiɗi o waɗa ñankatal ko kilo.
Olof ceeb lay wax. Njaago di wax.
Jooni ko heddi?
Jooni ko heddi mo ara mbo muure.
Eyi.
Yo Allah waɗ heen barke.
Jërë ngeen jëf. Jëfati jëf. Kontaan nañ ci sa jëmm.
Ba pare xoolal, doo leen xaddi, doo leen sonn. Yal na leen Yàlla lafal cat. Moo tax su ngeen dugalee seen page yi, foog vie par force mu bëri. Parce que yéen site internet yi fi ne yëpp da ngeen a meilleur, ah. C'est l'art, c'est ton naturel. Il est un. Je le sais comme il faut, mooy dafa leer.
Waaw, waaw.
Sira jonga na le.
Ma a ma.
Ma a ma. Ro o ro, maaro. Ceeb, ceeb, ceeb.
Ñoom ñooy feeñal ñëpp. Mooy wane ñëpp. Ñii dañ leen war a jox alal ju bari.
Ba pare dañu fii la ñu yendu, yéen a feeñal ñëpp. Yal na seen jàmm yàgg. Yéen a meilleur.
Lu bari lañ leen war a jox. Xaalis bu bari.
Journaliste Sénégal ba pare xarañ. Dañ lay waneel sa xew, waneel la sa mbégte lépp. Nee ne ñaanalal ma ñii. Odo.
Amiin, amiin.
Kala mo alaa debbo.
Odo leen mu ñaanal leen.
Mais yaa ngi wax lu am solo, waxaatal. Nee na ku amagul jabar. Ñun célibataire yi.
Amul jabar, yàlla na Yàlla.
Amiin, amiin, jërëjëf.
Ko amul jëkkër, yàlla na Yàlla.
Jërëjëf. Amiin, célibataire yi waxal. Amiin.
Kii lii lay laaj. Nee na lii pour lan la? Guro bi ak dàll beeg yooyu. Oy ɗiɗo ko pour on ɗo? Ok, lii buñ koy muur, moom lañ koy muuree quoi.
Muuro. Ɗum woni sunna. Andi neɗɗo wuuri. Ko ni waɗante e suudu mum. Waɗante kadi maayi, ko ni waɗante. Ɗum woni aada amen.
Ok.
Teddungal. Teddungal.
Awa, jaaraama.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.